Waaye seen ay kii bi business loolu la laal ak seen toppukaay lay laal. Yéen ngeen nekk di gumbo, gis loo nit ñi mu bugga la ngeen gis, ngeen bañ a gis, di saaga kooku. Yéen xamul xam-xam, because bokkaale moo gën a rëy jëf bu xam ne moom loolu la wax. Waaw, te du lu mu wax tamit loolu dëgg la. Leneen bu mu wax, nit yi yëpp xam nañ yeneen i jigéen yi dem nañ foofu. Ban façon dem lay dem foofu? Ñoom ñu ne day tere xeesal, day tere njaalo, day tere sol tubéy. Lu tax doo leen tere bokkaale si Tuuba? Lu tax doo leen tere njaalo si Tuuba? Lu tax doo leen tere bida? Ñoo gën a bon sol tubéy, ñoo gën a bon tux cigarette. Kon suñ bokk lu mu wax dëgg la, te du si xam-xam la ko teg, nekku si baane xam bi, because Yàlla moo wax si Quran: "Inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bi." Yàlla du mun a jégal ku xam ne moo bokkaale si Yàlla soo deeyee si lool bar. Waaye wa yaghfir ma duna dalika liman yasha. Waaye baakaar lu mun a rëy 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 rëy, su nekkee mu ngi si kii, si suuf kii bi bokkaale, Yàlla day jégal. Te du bokkaale moo gën a rëy rëy nit ñi, bokkaale moo gën a rëy tux, bokkaale moo gën a rëy naan sangara, bokkaale moo gën a rëy njaalo. Ku xam tawxiid dina xam loolu, waaye ku xam daa nekk jaahil si tawxiid, soo waxee loolu kanamam dina nekk lu xam ne bu lu rëy la.